Te jaxasoo moom sax boo séenee jëmmam rek da nga xam ci lim ne. Jëmm la joo xam ne itteem jëpp liggéey Sëriñ Tuubaa la, itteem jëpp jaamu Yàlla, telul leneen ci àddina mosu jàppale dara. Cheikh Mamadou Bachir waajuram daana ko seere ne Muntaxa dama jaaxal ndax daa bëggul dara. Mu ne bëgg naa dara, li ma bëgg jafe. Muy jëmm joo xam ne genn kilifaam bu ma saxam yitteem amut, genn kilifaam bu ma saxam xalaatam amut, genn kilifaam bu ma saxam bëggam amut. Waaye suñ borom nag fay na ko ci xolu nit ñi, ndax mboolem kuy jullit wala nga bëgg lu baax rek Yàlla def na ko noppi. Yàlla suñ borom itam defal ko tawfeex ju rëy, muy jëmm joo xam ne ak farloom ak yitteem ju kawe ak xalaatam bu rafet kenn mënu ko natt. Waxtu woo ko fekkee rek, bis ba nga jàpp ne ci la war a gën a sonne, boo ko fekkee ci biirum néegam da ngay fekk mu yor jikki bi di jàng, tala noppul sax du ko def. Kon kooku dara àdduna tëlu ko. La tubaab bi seeraloon Serigne Touba rek ne ki gën a dof wala ki gën a ñàkk xam mooy xool Serigne Touba di ko seereel ne dara ci nguuru àdduna bi ci xelam. Waaye moom mii itam ku jonjoo moom dara wala miinoo ko sax, waaye kuy xool doomu aadama rek boo ko séenee da nga xam fi nekk. Muy koo xam ne itam nag bu nit ñi xamoon li muy daj ngir nit ñi am jàmm, ñëpp danañ ko sant ñaar ko mu yàgg. Te danaa ci seere ne bu réew mi amee jàmm tey amul dal, lépp ci moom la ko Yàlla jaarale. Am na loo xam ne kenn mënu su ko leeral ci rajo, ndax nit ñi liñ bëgg kenn waru leen ca topp. Yoonu murit dafa dox ba agsi fii. Yoonu murit yoonu jaayante la, yoonu wu jëm ci Yàlla la, yoonu yaakaar ëllëg la, waaye du yoonu àdduna. Liñ bëgg nag topp àdduna fu àdduna toll, yoonu topp ko ca loolu yoon waru ko def. Li ñu war di def mooy ne suñ kilifa daa doxe ba yoon wi agsi fii, yoon woo kenn waru ko wàcc. Mboolem na kilifa daa doxee it Cheikh Mouhamadou Mountakha mënta soppi loolu. Xam ngeen ne bu fekkoonte ne lépp lu Cheikh Mouhamadou Mountakha def wala mu wax ko ci réew mi danañ ko def, kon dana mujj mel ne réew mi kenn néewu fi pour moom. Te ñoom lañuy def Yàlla lañ koy seereel, waaye séeréwuñ soxlawuñ nit ñi xam ko. Ndax la Sëriñ Tuubaa daa wax rek, bu leen sonn ci sàkk gërëmul mbindeef yi, ndax ridan naasi xaayatun laa tudrak, kenn mënta am gërëmul mbindeef yi, te ku ci sonnoon ba am koy du la jëriñ dara. Kon nag da ngeen fexe ba sonn ci sàkk ngërëmul Yàlla mi borom mbindeef yi, ndax bu leen gërëmee kat nit ñi gërëm leen te duñ ko sañ a bañ. Moom foofu la nekk. Li muy def defu ko ngir bëgg ko ko tagg ngir wala bëgg ko ko wax. Li muy def lépp te genn wàll ka kat ak siw ci nit ñi, genn wàll li muy jëf di ko dimbale nit ñi, wala muy ay xalaat yu muy wax wala ay jëf yu muy jëf, genn asaka ja nit ñi xamuñ ko. Kon moom la muy def kam koy seereel mooy Yàlla mi ko bind ak Sëriñ Tuubaa mi ko def ci jotaay bi, waaye soxlu ci séance keneen. Kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te topp ci ginnaaw, te xam ne yoon wi yoonu kilifteef la. Yoonu kilifteef nag na ngeen xam ne àdduna fu mu yàqoo rek ñàkk kilifteef ko andi. Mooy lii xew ci jamono rek, mooy xurriyatu ta'bir. Loola ña ko tànn muy seen bëgg-bëgg nañ leen ko bàyyee. Ñun liñ tànn mooy jaayante su digg ak Sëriñ Tuubaa, te ku ci jaayante moom ku nekk la la fa indi yaa ko wax, ndax yaa ko xool ba mu doy la sa digg sa borom na ko suñu bàkk bu soo waxee nga doy la ko. Kon lépp lu mu la digal danga ko war a gëm. Moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag ku ko xam ku ne xam ne bu fekkonte ne ñëpp dégg nañ ay ndigalam de wala ñëpp daw ay tereem, mboolem nit ñi bëgg ci àdduna ak àllaaxira danañ ko. Kon loolu foofu mooy fi mu nekk. La ca des nag li ma doon junj rek, yoon wi du aw mouvement, du parti politique, du association. Yoon wu jëm ci Yàlla la, yoonu tënku ci ndigal la, yoonu tënku ci kilifteef la. Te Sëriñ Tuubaa bokk na ci sàrt murid saadix la mu njëkk a wax, Wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari wa tarku i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xataw. Li ci des nag, nañ xam ne sëñ bi bañ ko topp àdduna tax ko jóg. Lépp loo xam ne xam na ne amal na njëriñ nit ñi nag, ci lay xëy, ci lay gont. Nit ñi duñ ko xam nag. Lu mu ca war a def rek dana ko def, waaye soxlawul nag parti politique ñooy def luñ def balaa suba ñu communiquer ko wala ñu ko ñëpp dégg ko. Moom la muy def, def ko ngir nit ñi, da koy def ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne mooy jël nosu bi fi teg ko ci loxo. Foofu la responsabilité bi toll. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yoonu murit, Yàlla da leen defal ndimbal, defal leen tawféex joo xam ne kenn mësu ko am. Li yées ci àdduna nag ko ñépp ñee te ñeewul boppam. Yoon wi nag Yàlla suñ borom defal na leen tawféex. Képp ku bokk ci Sëriñ Tuubaa, képp ku bokk ci yoonu murit rek bëgg ngaa bokk ci seen biir. Loola nag lañu ko may mooy bennoo ak fonk kilifteef ak lu waaye yéene sa bopp nga yéene ko sa borom. Li ci des nag doxeenu àdduna la. Doxeenu àdduna nag histoire mooy àtte, ndax nit ñi seen bëgg-bëgg rek lañ xam. Nit koo juyal bëgg-bëggu àdduna mu def la noonu, waaye loolu am solo. Ñun nañ xam ne li ci des yëpp amul solo, yuy jaar di jàll rek la. Ndax ku xool ci histoire yi fi yoosu yëpp, nit ñi bu tayee ñu gisee nii, bu ëllëgee ñu gisee ne. Kon loolu amul solo. Yoon wi moom liñ dëgmal rek mooy li war ne seen kanam, te moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa te mate ko sëkk, ñu di ko déglu te di ko dégg. Bu ñu ko defee rek, mboolem luñ bëgg danañ ko am, te mboolem luñ ragal danañ ci mucc. Te xam ne it yoonu murit li ñu gën a dimbale mooy ay am kilifa yu mat kilifa, moo tax yoon wi ak si mu agsi. Tàmbalee ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk wuutu Serigne Touba. Xam ngeen ne tombé woon naa jamono yu metti, bu amutoon dogu am yitte ju kawe, xam fam jëm, kon yoonu du agsi fii tey. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil itam noonu la demee. Foo ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi woon ba mu wutoon taxawaay bu mat sëkk, kon du agsi fii. Ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam xam ngeen ne mooy noonu la demee. Ba muy tere tere yi ci dëkk bi booba, nit ñi lu ne wax nañ ko. Mooy leen lii ñuy tere de, lii may tere de du samay tere, damaa fekk Yàlla tere ko, Rasulullahi tere ko, Sëriñ Tuubaa yeesal ko, moo di ko tere. Am ko ñëw ne ko sa tere yi nga tere de, nit ñaa nga làqatu ci biir kër yi du ko def. Mooy leen li tere yi de Yàllaa ko njëkk a tere, bàyyiwuñ ko, Rasulullahi tere ko, bàyyiwuñ ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal ko, nit ñi bàyyiwuñ ko. Man Abdul Ahad bu ma ko teree nit ñi di làqatu ci biir kër yi du ko def. Kon loolu.